Parce que kenn ku ne nag ak li sa tabiya attan ak li sa tabiya nangu. Am na ñoo xam ne seen tabiya li mu nangu, ñu am soxla dem jàng Alquran, Yàlla dëgg ca faj ko. Am ñoo xam seen tabiya li mu nangu mooy ñu am aajo daal di jóg guddi naafilal Yàlla, Yàlla faj.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ak di ñu bàyyi xel, di ñu topp ci Wilane TV, noo ngi amaat mbégte bu baax dellusiwaat ci sunu waxtaan yu am solo yi nga xam ne temps bu nekk dañ koy séq ak Seydi Aboubacar Mbaye, ñu gën koo xam ci Pape Diop, di doomu xadara Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu, waaye di doomu xadara mbooleem tijaaniya bi fa tabaarakallaahu, waaye di mag ñi, di njabootu mag ñi ñëpp nag fa tabaarakallaahu, ci wàllu aada ak ci wàllu diine. Gis nañ ne teewal na mag ñi ci layil leen ak feeñal seeni ay jeexital ak seeni ay jaar-jaar ci ni mu gën a wéree nag fa tabaarakallaahu. Di ko xam ne la ma leen waxoon ci bu njëkk ba ne xam-xamam gëstu daf ko lal, te gëstu dafa wóor, day gunge xam-xam. Xam-xam boo jàngee téere yëpp ba noppi te génnoo sa néeg, dina bëri loo umpale, waaye boo jàngee téere ba noppi upp ko nag wër jamono, pour ñu weddi la nag du yomb. Su ko defee loolu la ko Yàlla defal. Xam gën koo xam it lu yàgg la, du tey. Moo tax nu mën a seede ci moom seede yoo xam ne bëri na ku ñuy toogal te du ñu mën a seede ci moom seede yooyu, ndax moom dañu jonjoog moom mission bu yàgg fa tabaarakallaahu, te lépp rafet. Su ko defee rek amaat nañu mbégte gannaaw bi nga xamee ne ay jamono ci gannaaw ñu ngi ko ciy topp pour ñu toog, waaye jotam mayu ko ko woon ndax tukki yu bare. Bi mu dellu see nag ci semaine bi mu def machine accordel ma audience bu mel nii, ñu amaan mbégte lool pour bàyyi ko mu nuyoog yéen, incha Allahu taala, ñu doog a ñëw ci laaj yi. Ñu ngi ziyaara nag sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane. Bu ñu ko nuyoo rek, nuyu nañu mboolem kilifay diine yi.
Nauzu billahi min sharri azazila iblis allaini zil udwani. Bismillahi qahran arrahmani nasran arrahimi yusran. Aynama tawallu fa thamma wajhu llah, inna Allaha wasiun alim. Kon allahuma salli ala saaxibi almakaani almashhur sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi tibbi alqulubi wa dawaiha wa aafiyati alabdaani wa shifaiha wa nuuri alabsaari wa diyaiha wa quuti alarwaaxi wa sharaabiha wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seydi Wilane, ñi ngi nuyu suñu mbokki internautes yi nga xamante ni sopp nañu lool te diñu suivre, diñu béggee tamit à travers Wilane TV organe bi ak mbooleem sortie yi nga xamante ni ñi ngi koy def ci organe de presse yi ak suñu teewaay fépp, muy fii ci Sénégal, muy fu bari ci biir Afrique. Suñu nuyoo nag ñu ngi koy joytal ci sa nuyoo, di ko teg ci loxo xalif général de Tidiane, Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram, Yàlla musal ko, musal njabootam, musal nu, musal suñu njaboot, musal mboolem jullit ak seeni njaboot. Di ko ko boole nag ak xalif général de la famille omarienne muy Thierno Bachir Tall ak mbooleem famille Cheikh El Hadji Omar, puisque ñoom ñëpp a ma bëgg, ñoom ñëpp a may bëgge, tabarakallahu. Di ci beral nuyoo nag suñu xaritu bopp muy Cheikh Omar Foutiyou Tall Amadou, di xalel mais sopp nu lool, bëgg nu lool, fu nu mën di nekk ak fu nu mën di toll mu ngi ñuy nemmeeku ngir Yàlla ak jëmmi maamam. Yàlla na ko Yàlla def mag te muy mag mu am ñam. Moom nag mu jël suñu nuyoo tasaareel ñu ko ci mbooleem famille omarienne bi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu sopp, ñoom ñëpp ñu bëgg. Kon Seydi Wilane, mënuma fàtte aussi famille bi ma bokk ci wàllu meen ak ci wàllu gaño, muy famille Baye Alxaaji Mbaye Baye Ndox, te xalifa bi nekk Cheikh Ahmed Tijani Mbaye. Ñu ngi koy jox suñu nuyoo mu tasaareel ñu ko ci mboolem famille bi.
Ak famille Alxaaji Babacar Diop Njaxeer mi nga xamante ni moo meññ suñu wayjur wu jigéen. Donc ñoom ñépp tamit, fu nu mën di toll ci àdduna bi, ñu ngi leen di jox suñu loxoy xol. Kon Seydi Wilane, loolu moo nekkoon sama nuyoo. Jërëjëf.
Gannaaw ba nga nuyoo bu noppi nag, damay laaj question bu njëkk, wala boog ñaax, wala boog lan mooy sa contribution ci ndaw ñi, ndax gis nañ ne jamono lëndëm na te dafa mel ni day gën a lëndëm rek. Lan moo tax rek nit ñi di jaaxle te delluwaay nekk fi, delluwaay bi di lislaam, te yonent yi ñu am yëpp xëy ñu rek nekk ay mag, dañu jaar ci ndaw, te am na nuñ jaaree ci ndaw ba réussir seen ndaw? Léegi nag ñoom, li tax Yàlla indi leen, dañu war a nekk seetu pour nit ñi xool ci ñoom. Su ko defee nag, yan jàngat ngay indi yow comme contribution? Kilifa yi nga yaakaar it, kenn ku ne bind nga ci ndaw, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy, muy Seydi Hadj Malick, ñoom ñëpp wax nañ ci ndaw, ba ci Cheikh Omarul Foutiyou, te jàng nga seenu mbind. Tey fi jamono toll, sooy dénk ndaw ñi, lan nga leen di dénk?
Seydi Wilane, yow sa jataay, li tax ñu ciy sawar mooy say question dafay pertinente te dafay nekk ay question de sujet d'actualité brûlante. Li nga ñu laaj nag, nous vivons un monde tellement flou, li ma koy wax bari na, d'où c'est le sauve qui peut. Jamono bii ñu toll nii, ku leen a jaaxlewul rek, wax na la lum xamul. Te ñi jaaxle ñépp nag, njabootu leen jaaxle jaaxal. Ku ni la jaaxlewul, wax na la lum xamul. Te dafa am baat bu wolof di wax: ndar xëyul xëy sotti. Lu ama am solo la te lu jara def aussi ci boppu ndaw ñi la. Ndar xëyul xëy sotti, ndar xëyul xëy sotti. Moom la ñuy wax ni Paris ne s'est pas construit en un seul jour. Waaw, France tabaxuñ ko ci benn fan. Ndar it xëyul xëy sotti. Waaw, loolu wax wolof la. Su ko defee, Seydou Wilane, man conseil bi may apporter rek à toutes les générations environnantes, c'est-à-dire celles ascendantes et celles descendantes, c'est-à-dire jeunesse bi ak ñi nekk ci digg bi ak ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy mag ñi, parce que mag ñi ñooy waajur yi, te ñoom ñi jaaxle ñépp njaboote leen tax a jaaxle. Bu dee ñi ci digg bi mooy ñu toll ci jamono te xarakaat yi bari lool, waaye motivation bi ñu leen di def mooy lépp loo dajeel rek ñeme ko, puisque bàqaar aussi baaxul. Loo dajeel rek ñeme ko, boo songook moom rek yëkkati ba ci kaw, dóor ci suuf, jéggi ko, dem seeti leneen. Noonu la jamono di doxe. Ndaw ñi nag dañu soxla ku leen encourager, mais tamit aussi digal leen ba pare aussi tamit yar leen. Xam nga ndax dégg nga ma, yar leen. Donc su ko defee, amul benn référence bu ëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara amul benn référence bu ko ëpp ci kaw suuf. Moom ci boppam, ku xool jaar-jaaram ak dundinam ak fi mu jaar, parce que dara gënul metti nga judd ci pénc, yaru fa, màgg fa, ba xëy am loola gane si. Nga xëy rek ni Allahu wahidun, Yàlla daal kenn la. Mag ñi nga xamante ni ñoo la yar ni la: Moustapha, seetlu nga bu baax li nga wax? Mu ne: ah, seetlu naa ko de, Yàlla kenn la. Ñu ni ko ñun ci jamono bii ñuy dund am nañ 360 yàlla te suñu aajo fajuwul. Yow boo bëggee ñëw def yàlla ji benn, duñ la ci ba. Est-ce que dégg nga wax bi? Ñun am nañ 360 yàlla te suñu aajo fajuwul, yow nga bëgg a ñëw def yàlla ji benn. Xam nga dara gënul metti say bokk yi la war a jàppale, nga xëy woote ci pénc, Yàlla sant la ko, ñu def la faas. Dara gënul metti loolu, parce que ñoom ñoo ko njëkk a weddi. Donc Seydou Wilane, booba ndaw la, te li gën a garaaw mooy biñ ko songee xatal ko Ci wàllu gaño. Mu ni xaaral ma dem féexlu ci sama néegu ndey. Génn Màkka daw dem uti Taif. Ñooñoo ni ko du fii. Yow dafa mel ni danga rocc sa loxo ci sébbu buy tàkk, weccax ko dem dóor ko ci ëkk. Maanaam ñi ngay daw noonu, fii nga tàbbi si moo gën a garaaw. Xam na dégg nga ma? Ñu boole ko ak ay xale, ñu di ko yuuxoo ak di ko sànni xeer. Ba mu demee ba nga xamante ni metti na ba àttanatu ko, parce que nit la rek. Mu ni Yàlla, ila man takilu nii? Mu ni Yàlla, ila man takilu nii? Koo may bàyyeel? Yow Yàlla, koo may bàyyeel? Ila aduwin, ila aduwin, ila aduwin bi nga xamante ni moom la ñuy tudde noon, wala wujj wi nga xamante ni xolam du féex ci man, ak noon bi nga xamante ni pexeem du jeex, ndax ñaar ñooñu nga may bàyyeel? Ila aduwin baidin yatahajjamu ni aw ila sidiqin xamimin malaktahu amri. Noon bi nga xam ne pexeem du jeex mooy Abu Jahlil, te mbokkam la, wayjur la ci moom. Wujj wi nga xamante ni xolam du féex mooy Musaylima alkazab. Kon Seydou Wilane, responsable yi porté message, nañu xam ni ku Yàlla mas a yónni nga ñëw indi mission, am na ku toog ca wet ga di la wujje. Mën a dégg nga ma? Ndax Musaylimatul Kazab, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril da koy feeñu indil ko Alquran. Ñu xëy rek jàng ko: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil, tarmihim bi xijaratin min sijil, fa jaalahum ka asfi makul. Magi Màkka yi dem fekk ko ca taatu Kaaba ga fa mu tëdd di forbët. Ñu ni ko pëkk pëkk ba mu jóg. Ñu ni ko: ah, xanaa yëgoo li xew? Mu ne: lu xew? Ñu ni: ah, Moustapha de nee na Yàllaam ji wàccel na ko Alxuraan démb. Yow nag comme yonent nga ni moom, sa Yàlla ji wax nu li mu wàcce. Mu ni dënn ba yàgg, mu ni: alfiil wa ma adraka mal fiil, lahu dalamun qasirun wa qurtumun tawil. Mu ni sama Yàlla ji de wàcce na. Ñu ni ko lu mu wàcce? Mu ni saar wu ñuy wax alfiil. Mu ni alfiil ñay, wa ma adraka mal fiil, boo xamul lan mooy ñay, tey ma wax la lan mooy ñay. Lahu dalamun qasirun wa qurtumun tawil. Moom de rab la woo xamante ni rëy na lool, waaye genn ga gàtt na, trompe ba gudd na. Trompe bi mu ni gudd na. Waaye gis nga baatu càggante, wolof mën na ko tudd lool waaye mënu ko firi. Baatu càggante te kat dana nu séddale mbir yi wëlis càggante. Loolu la Sëriñ Cheikh Tidiane wax ca fa ilayka fa naam yuwadduna al awamira ghaflatan. Danañu séddale mbir yi wëlis càggante. Ki sàggan nag du mu yéene mukk moroomam cër, parce que saa yuñ ko tuddee rek kujj taxaw. Wa yaraw na kullal xayri lil udwaani. Saa yuñ ko tuddee rek kujj taxaw. Wolof nag mënta firi baatu càggante, parce que pour moom war a dem 4 heures du matin la, war a dem 4 heures du matin, oto bi yéex a ñëw, nga départ 7 heures wala 5 heures. Loolu du càggante. Càggante mooy war a xam li nga war a xam, nga di ko nga sàggan ba di ko làmbatu. Xam na dégg nga ma? Li nga war a xam, ñu ñëw tàllal la micro di la ko laaj par exemple, nga sàggan ba di ko làmbatu.
Bi maanaa liñ ciy déggee mooy nit ki lépp lu muy wax rek na fekk mu dund loolu te mu maîtriser ko. C'est important. Moo tax Musaylima al-Kazzab loolu dal ko ci face yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wujje gum ko wujje. Ki ci des muy Abu Damdam, nga xam ne lu ne fenal na ko yonent bi. Kooku dafa fenal yonent bi, fenal koo fenal a fenal ba fu mu mujjut, fu mu taxaw ni yonent bi moo def nangam, ñu ni ko: "Ah, boobu de da ngaa fàtte, waaye boobu moom fenoon nga ko fi ba pare." Xam na dégg nga ma? Lu mu xalaat rek fekk fen na ko ba pare. Mu jaral ko mu dem dagg benn noppam di wër ci mbeddi Màkka yi naan yonent bi moo dagg sama nopp. Xam na dégg nga ma? Xam nga kooku ma ngay alak boppam. Donc mu ni Yàlla: "Kan nga may bàyyeel?" Waaw, wujj wi nga xamante ni xolam du féex mooy Musaylima al-Kazzab, wala noon bi nga xamante ni pexeem du jeex mooy Abu Jahlil. Yaa ngi dégg? Waaye nag booba xolu nit bi moo ko jàpp. Bi mu demee ba xol bi dellusi ci moom, mu ni: "Waaye nag Yàlla, in lam yakun laka ghadabun alayya fala ubali. Yëg naa ni man Seyduna Muhammad, ak lu mën a xew, soo ma merewul yow Yàlla rek, bu àdduna bi doon tukki sax baax na." Yàlla consolé ko nag. Baada auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, iza jaa nasrullahi. Kooku dig la bu dëgër. Iza jaa nasrullahi, dana dikk nag, mais dikkagul. Lan mooy dikk? Nasrullahi. Nasrullahi mooy ndimbalal Yàlla. Yàlla ne ko: "Ah, bul yàkkamti de, waaye sama ndimbal mi ngi ñëw. Baada qalilin, dootul yàgg." Te ndimbalu Yàlla bu yegsee ci yow rek, wal fatxu day dal di dugg si, mooy ouverture. Bu ndimbalal Yàlla yegsee, di nga yëg ni ndimbalal Yàlla yegsi na. Bu ko defee nag, ouverture day ñëw, wal fatxu. Lu mu ca teg? Wa ra'ayta naas. Wallahi, kooku bayre la. Wa ra'ayta naas, mu ni bu bala ngay yëg ni ndimbalal Yàlla yegsi na ak ubbeeku ñëw na ci yow, mooy boo demee ba gis ni nit ñi ñi ngi bëbb di jóge fu ne di ñëw ci yow ngir laaj lislaam. Xam na dégg nga ma? Yadxuluuna fi diinillahi, waaye nag afwaajan, ñuy ñëw par kuréel. Bis boo gisee nit ñi di bëbb di la utal si yow yonent bi ba mënatoo leen contenir. Moo tax yow ma fatxu Makka bi ko mbooloo yi di jóge fu ne, moom nga dégg Baye Mbaye doon naan kuy kontar daayira daa jàngul musay xilaasu zahab ba ci buntub musaynatu. Parce que mbooloo ya daan dikkal suñu yonnen bi, soo demee Tiwaawan gis ko Saalu Mbay. Xam nga ndax dégg nga lim fi mu waxee. Mbooloo yooyu daan dikkal Seyduna Muhammad moo doon wane li ko Yàlla diggoon ci nasrullahi, mooy ndimbal, wal fatxu ak wa ra'ayta naas. Dégg nga wax bi? Su boobaa nag, ba nga xam ni loolu lépp egsi na, Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ca teg? Fa sabbih, na nga sabbal Yàlla, bi hamdi rabbika, te dëkk ci di ko sant, wastaghfiruhu, nga koy jéggalu nag, nga koy jéggalu. Moo tax istighfaarul asxar boobu Cheikh Alxaaji Malik di junju, wal mustaghfirina bil asxaari la Alquran wax. Donc jéggalu baax na waxtu wu ne, baax na fu ne, waaye fi mu amee solo dëgg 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 mooy nga jóg ci waxtu njël, Foofu ngay jéggulu Yàlla, dafay fekk yërmande Yàlla tiim la ci premier asamaan bi. Moo tax ñu joxe ko foofu. Mooy li ñu Alquran jàngal ni aqimi salaat li duluki shamsi ila ghasaqi layli. Julli juróom dugg. Wa qur'aan al fajri, inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Alxuraanu fajar, Alxuraan jàng ko baax na fu ne, mais jàng ko waxtu fajar, Yàlla nee na dalay seede ëllëg. Diw Alioune Wilane, dëkk Sénégal, di Saalum Saalum, daan na ma jàng ci waxtu fajar. Loolu Alxuraan rek a koy defal jullit. Inna qur'aan al fajri kaana mashhuda. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Mu ni soo bëggee maqaama nag ci sa borom, del naafila guddi. Fekk dégg nga wax bi? Del jóg guddi di fokk di naafilal Yàlla, parce que kenn ku ne nag ak li sa tabia attan ak si li sa tabia nangu. Am na ñoo xam ne seen tabia li mu nangu, ñu am soxla dem jàng Alquran, Yàlla dëgg ca faj ko. Am ñoo xam seen tabia li mu nangu mooy ñu am aajo daal di jóg guddi naafilal Yàlla, Yàlla faj ko. Parce que Alxuraan a ko tudd: wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, sujootal ndax nga jege ma. Moo tax ñu ne place boobu, boo dëppee sa jë, loo fa ñaan Yàlla du ko delloo, parce que place su aj ijaaba la. Borom jamono Sëriñ Cheikh Tidiane Sy daf ko firi ci beneen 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 melo. Mu ni wasjud waqtarib, ku ko bëgg a dégg da nga koy firee nangul li Yàlla def ci sa moroom rek. Ek da nga wax waqtarib, nga nee na nga texe àdduna ak alaxira, nga jege ma man Yàlla. Soo ma bëggee jege man Yàlla, mu ne nangul li ma def ci sa moroom. Ek dégg nga wax bi? Noonu la ko firee moom. Waaw, mu ni soo bëggee nag, am na ñoo xam seen tabia li mu nangu, ñu am aajo dem wooral Yàlla. Bu ñu demee ba seen heure ndogu, ñu ñaan soxla ba, Yàlla faj ko. Am na ñoo xam seen tabia li mu nangu mooy ñu am aajo dem saraxe, Yàlla joggi ca faj ko. Am ñoo xam seen tabia li mu nangu mooy ñu bett wéyjur magal ko wala mag bégal ko. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo tax yooyu yépp nag, doomu aadama yi ak jeunesse bi dañ ko war a xam, xam li leen Yàlla dig te du fausser rendez-vous. Inna Allaha la yuflihul mi'ad. Yàlla neen du ma fausser rendez-vous. Kon su ko defee, liñ ciy déggee mooy Yàlla li mu dig yonent bi nasrullahi la, te mooy firi ndimbalal Yàlla. Loolu nag, à travers Wilane TV dana am lu ma ci jàngale tuuti,